Asalaamaaleykum. Lii mooy histoire Noël. Naka la feet gi di feetu Noël jógee ci feet goo xam ni dañ ciy tuur deret, di ci jaamu ay xërëm, daal di mujjee nekk feet goo xam ni adduna bi yëpp ñoo koy feetu? Kan mooy Père Noël bi ñuy gis ak ban relation la am ak feet gi di feetu Noël? Lan mooy histoire bu yéeme bi làqu ci ginnaawam? Garab gii di sapin de Noël, nga xam ni at mu nekk ay doomi aadama yu baree ba dañ ko utiliser ngir feete li di Noël, fan la jóge ak lan mooy ay origine am? Bu ngeen seetaanee vidéo ba noppi, ci ngeen di comprendre la moo tax ñu naan leen feet gi di feetu Noël feetu kéefër la, feetu jaamukatu xërëm la, waaye histoire bu yéeme moo nekk ci ginnaawam. Naka la lobby yi nga xam dañuy yëngatu ci wàllum commerce commercialiser feet gi, jëlee ko ci feet goo xam ni feetu jaamu la woon, mujj nekk feet goo xam ni ay milliards milliards lañ ciy dépensé at mu ne? Seetaan leen vidéo ba mu jeex ngir ngeen comprendre histoire bu yéeme bu lëndëm bi nekk ci ginnaaw feet gi di feetu Noël. Balaa may commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci seen ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp bañ cee jariñu. Balaa loolu, pour yéen ñi nga xam ne ngeen nekk bitim réew bëgg a yónnee xaalis ku nekk fii Sénégal, application bii di Lemfi, xam leen ni moo ci mën. Ak Lemfi, bu leen utiliser sama code promo Albachir, transfert yi ngeen def du am benn frais. Te li ci gën a neex mooy mën ngeen am bonus toll ci 15 euros transfert yi ngeen def. Application bi disponible na ci App Store ak Play Store. Bu leen fàtte offre bu mag bi nga xam moo leen agence bi di Makkin Travel andil, te mooy Umra Tawfiq 3. Ak 1 million 300 ngeen dem Màkka def seen umra, te ci biir 1 million 300 yi ci ngeen di am seen visa, seen billet d'avion, hôtel yu bakkan yi ngeen dar biir Màkka ak Médine sans assurance, waaye tamit bépp ziyaara boo xam nga ko def biir Màkka ak Médine. Gaaw leen gaaw def seen réservation ci numéro yi. Balaa may ñëw ci fan la Père Noël jóge wala garab gi nga xam moo di sapin de Noël, nañ xool tuuti ci benn résumé bu gàtt lan moo tax chrétiens yi di feeti feet gi nga xam moo di feetu Noël. Ci lu yàgg foofu ci Europe, ginnaaw bi nga xam ne diine ji di diine chrétien commencé naa tasaaroo foofu ci Europe ak li ko wër, église bi ak chrétiens yi dañoo commencé am problème bu rëy boo xam ni moom lañ doon jànkonteel. Te mooy ñu bari ci peuple yi foofu ci Europe ay peuple païen lañ, maanaam ay jaamukatu xërëm lañ. Ñenn ci ñoom dañ doon jaamu li nga xam te ni mooy ay garab, ñenn ñi di jaamu li nga xam mooy jant bi, ñenn ñi di jaamu li nga xam te ni mooy ay bayma ak yu demee noonu. Ñu ëpp ci nit ñi nag, même si que diine ji nga xam mooy diine chrétien dugg na ci ñoom, waaye ba léegi ñi ngi jàpp ci loolu, ñii di jaamu ay jant, ñii di jaamu li nga xam mooy ay bayma, ñii di jaamu li nga xam te ni moo di ay garab ak yu demee noonu. Ñu demoon ba yegg ci chaque le 25 décembre ci at mu nekk dañuy feetu li nga xam te ni moo di juddu jant bi. Ñi nga xam te ni dañuy jaamu jant bi dañoo jàppoon feet goo xam ni comme Noël la woon, feet gu mag chaque le 25 décembre. Noël sax boobu existé wul, ñoom dañ doon feetu feet googu di màggal juddug li nga xam te ni moo di jant bi. Xam naa nag juddug jant bi moom war naa kéemaane. Jamono jooju église bi, ginnaaw bi mu defee ay campagne yu yaatoo yaatu ngir xamal nit ñi diine li nga xam mooy diine chrétien yi, waaye taxul nit ñi jàpp fi ñu jàpp rek. Waaye chrétiens yi tamit dañoo seetlu ni païens yi, ñi nga xam te ne dañuy jaamu ay xërëm, ay jant ak yu demee noonu, dañoo fonk loolu lii di 25 décembre bi nga xam ci la ñuy feetu juddug li nga xam te ne moo di jant bi. Ngir xeex loolu ak jëlee ko fi, ci la jëwriñu nasaraan yi ak église bi daal di génnee benn décret boo xam ni dafay xam ne kat chaque le 25 décembre léegi dañuy feetu li nga xam te ne moo di juddug Jésus Christ, maanaam Isa alayhi salaam ci islam. Alors que jamono jooju noonu amul benn texte boo xam te ni seen ay téere ñoom dafay wax ni kat kii di Isa, maanaam Jésus Christ, mi ngi judd ci li nga xam moo di 25 décembre. Ci gàttal, bu ñu xoolee ci les quatre évangiles de la Bible, muy téere yi nga xam ne ñoom ci la ñuy sukkandiku, te mooy Luc, Marc, Matthieu ak Jean, amu ci benn boo xam te ni ci biir téere ngi fekk foo xam ne ñuy wax ni kat kii di Isa 25 décembre la juddu wala sax ci weeru décembre la juddu. Même période bi nga xam te ne ñoom moom la ñu wax ni ci la Isa juddu ak bi ñu wax ci islam moom la juddu bokkul. Mbir moomu nag mooy waral benn réeroo gu bari ci seen biir. Am ñoo xam ne sax ci biir chrétiens yi bokkuñ date bi nga xam te ni ci la ñuy feetu li nga xam moo di juddu Jésus Christ. Par exemple, orthodoxe yi ak ñi nga xam te ñoo di protestants yi, ñoom nekkul ni ci même date bi muy 25 décembre ñoom ñëpp dañ cee dëppoo di ko feetu li nga xam te ni moo di juddu Jésus Christ. Waaye jamono jooju, comme église bi gënoon a mag, li mu wax mooy kii di Jésus Christ kat mi ngi judd ci 25 décembre, ñu commencé di ko feetu chaque at, chaque le 25 décembre ñuy feetu di màggal juddu ki nga xam moo di Jésus Christ. Alors que amul benn texte boo xam ci seen ay diine wala ci islam wala beneen diine wala ci li ñu xam sax boo xam dafay wax ni kat kii di Isa wala Jésus Christ mi ngi juddu ci li nga xam moo di weeru décembre wala 25 décembre. Ci noonu ci lañ commencé di ko feete ci at mu nekk. Mais li yéeme mooy daanuñ ko feete tuddee ko Noël wala Christmas wala comme niñ ko xamee tey, daanuñ ci joxe ay cadeau, daanuñ ci def li nga xam te ne mooy ay célébration, di def ay festival. Maanaam ci gàttal, niñ koy feetee léegi ak ñoom ñu ko daan feetee dafa wutee lool. Père Noël xamuñ ko woon ñoom, amu ci woon, waaye tamit sapin de Noël bi amuñ ci woon, bañ nañ ko ñoom sax dañ ko bañoon, maanaam dañ ko xaraamaloon ci gàttal. Donc nan lañ def ba agsi fii nii ba Noël nekk loo xam ne feet la boo xam ne àdduna bi yëpp a koy feete, ñu xam luy tudd sapin de Noël, maanaam garab googu noonu, wala ki nga xam te ne moo di Père Noël, wala di ci joxe ay cadeau ak di ci dépassé xaalis? Pour ñu comprendre dëgg naka la loolu demee, faaw ñu xam kan mooy Père Noël, fan la jóge ak fan lañ ko inspiré. Après ñu doog a xool garab gi di sapin de Noël, maanaam garab gi ngeen di gis, fan la jóge, ñu doog a comprendre nag boobaa Fan la Noël jóge exactement? Premièrement, li ñu war a xam mooy personnage ki nga xam te ni moo di Père Noël mësul exister ci histoire, amul fenn, waaye dañ koy inspiré, daal di koy jëlee ci benn personnage historique bu ñuy wax Nicolas. Saint Nicolas moomu benn évêque la woon, maanaam benn jëwriñ nasaraan la koo xam te ni ku màgg la ci ñoom, koo xam doon na dund li nga xam te ni moo di 14e siècle bi. Moom Saint Nicolas dafa nekkoon koo xam ni ci histoire dañ koo xamoon ci ak baax, bëgg li nga xam moo di diine ji, daan ko jàllale fépp, waaye tamit daan dimbali nit ñi, nekkoon koo xam ni ku oyofoon la, ku neexoon deret la, daan dimbali ñëpp, rawatina ñi nga xam te ni dañoo ñàkk, maanaam ñi nga xam ay pauvre lañ, daan leen dimbali ci loo xam ni kenn du ko yëg. Ci diine nasaraan, maanaam chrétien yi, moom moo indi gëm-gëm bi nga xam ne la ñuy wax la Trinité, maanaam li ñuy wax le Père, le Fils et le Saint-Esprit, baay ji, doom ji ak roogu sell gi. Ci gàttal, comme ni ko chrétien yi gëmee, mooy ki nga xam te nii moo di Yàlla dafa am doom, waaye tamit am roogu sell, am koo xam te mooy Jésus Christ, te mooy jëmmal diine ji nga xam mooy diine chrétien. Moom Saint Nicolas ci ay jamonoom dafa nekkoon ku agressif contre ñi nga xam te ni gëmuñ li di Trinité, maanaam gëmuñ gëm-gëm bi nga xam dafay wax ni Yàlla dafa am doom ak roogu sell ak yu demee noonu. Ba tax na da daan faagaagal di rey ci anam yu ñaaw képp koo xam ni da ngaa ñàkk ànd ak moom wala nga ñàkk ànd ak ñi nga xam te loolu lañ gëm. Par exemple, ci biir chrétiens yi am na ñu ñuy wax ay chrétiens unitariens, mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy kennal Yàlla, maanaam ñoom gëmuñ ni kat Yàlla dafa am doom wala Yàlla ji ñett lay composé ak yu demee noonu, waaye dañoo gëm ni kat Yàlla kenn la, Jésus Christ dafa nekk koo xam ni doomu aadama la bu Yàlla suñu borom yónni. Ñoom ci islam ñoom la ñuy woowee almuwahiduna, maanaam ñoom dañoo gëm tawxiid, waaye bokkul ak tawxiid bi nga xam te ni moom la islam di woote, waaye gëm nañ ni Yàlla kenn la te gi Jésus Christ dafa nekk koo xam ni ab yonent bu Yàlla yónni la. Chrétiens yooyu, ki leen jiitu woon moom la ñuy wax Arios, waaye kii di Saint Nicolas bokk na ci ñi jeexal ñi nga xam ne ni chrétiens yooyu ci histoire. Par exemple, ci benn réunion boo xam te ni doon nañ ko amal, ginnaaw bi nga xam te ni seen njiit lii di Arios dafa daal di wane ni kat Yàlla nekkul koo xam ne dafa bari, wala Yàlla suñu borom nekkul lii di trinité, muy dafa ay am doom ak ruu goo xam te ne ruugu sell la. Waaye kii di Arios dafa xamal ñi nga xam mooy waa réunion bi, boo fekkoon ay prêtre, maanaam ay jëwriñ nasaraan, ay évêque, ñëpp a ngi toog, mu ni leen kat kii di Yàlla kenn la, Seydina Isa, maanaam Jésus Christ, dafa nekk koo xam ne ab yonent la, Yàlla moo ko yónni. Ci noonu Saint Nicolas ci biir réunion bi ci la ko daal di dóor, daal di koy toroxal ci kanamu ñëpp, commencé nag di ko teg lu metti, moom ak ñi nga xam ñoo gëm lim gëm, te mooy ñi ñuy wax les chrétiens unitariens, maanaam ñi nga xam dañuy kennal Yàlla suñu borom. Kii di Saint Nicolas yemul ci loolu, waaye ginnaaw bi dafa mujj empoisonné kii di Arios, muy jiital ñi nga xam ne dañ doon kennal Yàlla seen borom ci biir chrétiens yi. Yemul ci loolu, waaye daal di lakk li nga xam mooy seen ay église, yàqati seen ay kër, am guerre yu bari yoo xam ne wax nañ ni mëne na ko, mu nekkoon ay guerre yu sanglante yoo xam ne deret ju bari lañ doon tuur, mu doon rey ñi nga xam ñooy unitariens yi noonu, di leen rey ci anam yu ñaaw a ñaaw. Chrétiens yooyu nga xam dañuy kennal Yàlla, yéen sallallahu alayhi wasallam mosoon na leen a cité ci benn lettre boo xam ni yónnee woon na ko buur bi nga xam ne lu ñuy wax Hercule. Ginnaaw xew-xew yooyu nag, kii di Saint Nicolas ci lay amee benn bëgg boo xam te ni ñëpp a koy bëgg fépp ci àdduna fi nga xam te ni chrétien daal nañ fay tasaaroo. Ñu commencé nag di ko màggal, jàppee ko personne boo xam ni moo sauvé seen diine, ndax moo fi jëlee ñi nga xam te ni ñoo unitariens yi nga xam dañuy kennal Yàlla, di woote ni Jésus Christ yonent la waaye nekkul ab Yàlla. Saint Nicolas moom ci histoire, par des étapes mooy mujj nekk nga xam te ni mooy Père Noël. Mais loolu naka lay amee? Ci atum 1823 ci la bindkat waykatu américain bi ñuy wax Clément Moore daal di créer benn personnage boo xam ni mooy symboliser lan lii di Noël, maanaam personnage boo xam dañ koy tibbee ci benn jëmm ju sell ci histoire. Ci benn poème, maanaam benn xasida boo xam ne Clément Moore bindoon na ko, tuddee ko li nga xam te ni moo di La veille de Noël, ci la melal li nga xam te ni moo di Père Noël, te mooy ni mu mel, ni mu nekkee koo xam ne ku neex deret la, ku curieux la, maanaam ku bëgg nit ñi la, ku sawar ci joxe ay addiya la ak ay cadeau, waaye tamit ñëpp ko bëgg. Ba pare mu yor benn sikkin bu sëq bu weex, daal di sol li nga xam ne moo di mbaxana ak yére yu weex ak ni mu mel am yaram, ba pare nekk koo xam ni mag la waaye ñëpp koy bëgg. Ci foofu nag ci lañ commencé di créer li nga xam moo di personnage Père Noël, mais ba tey taxul mu nekk li nga xam te ni moo di Père Noël bi ñu xam tey wala ñu koy féete chaque année d'utiliser li nga xam moo di personnage am. Ci commencement wu 19e siècle bi ci la benn dessiné kat, maanaam benn peintre bu ñuy wax Thomas Nast, daal di référé wu, daal di sukkandiku ci li nga xam ne noonu la Clément Moore melaloon kii di Père Noël ngir dessiner ni ñu xamee tey wala ni ñu gisee tey ki nga xam te ni moo di Père Noël. Ci la àdduna bi commencé nag di gis ki nga xam te ni moo di Père Noël ci benn photo bu ñu dessiné, mu yor ab sikkinam, nekk koo xam ni ku lewet la waaye tamit ku bëgg nit ñi la, sol ay yére yoo xam ni lu weex moo ci nekk ak lu rouge. Waaye ba tey taxul woon àdduna bi yëpp di feete Noël wala lii di Noël ak paa boobu nga xam moo di Père Noël am benn relation, maanaam kenn daanul feete Noël di jëli li nga xam te ni moo di Père Noël di ko utiliser comme symbole wala yu demee noonu. Ci atum 1931 ci la entreprise bii di Coca-Cola defee benn marketing boo xam ni dina marqué histoire ba faaw. Ci at moomu entreprise bii di Coca-Cola dafa daal di woo benn dessiné kat, benn peintre boo xam ni peintre bu siiw la bu mën a dessiner, daal di sàkku ci moom mu defaral ko benn photo boo xam ni kii di Père Noël bi nga xam te ni kii Thomas Nast dessiné woon na ko, da ciy nekk daal téye benn butéel li nga xam te ni moo di boisson bii di Coca-Cola. Peintre boobu doon wuyoo turu Haddon Sundblom. Ginnaaw bi ci la kii di Haddon Sundblom daal dessiné li nga xam te ni moo tableau boobu, mu nekkoon marketing bu jàll, publicité boo xam ni réussir na ko en 100%. Ñu commencé nag saa suñu yeggee ci li nga xam te ni moo di fin d'année, commencé di fêter Noël, ñu utiliser li nga xam te ni moo di image Père Noël di ko def ci ay produits ngir mën a jàllale seen ay mbir. Ñu dem ba jàpp ni kat Noël moo lii di Père Noël ñoo bokk. Ginnaaw bi ci la ko ay lobby di utiliser ci beneen utilisation, exploiter fête gi ba mu agsi fii. Waaye balaa ma ñëw ci loolu, nañ xool fan la garab gii di sapin de Noël jóge ngir ñu gën a comprendre.
Pour ñu xam dëgg-dëgg fan la garab gii di sapin de Noël jóge avant muy nekk loo xam ne symbole la gu ñuy feete li nga xam te ni moo di Noël, nañ dellu fi nga xam ne moo di Europe au Moyen Âge. Jamono jooju doon nit ñi wala civilisation yi dañ doon màggal lépp loo xam ni gàncax gu verte la, ndax gàncax gi nga xam te ni moo di gàncax gu verte dafay wane li nga xam te ni moo di ak dund barkeel, waaye loo xam dafay sax. Ñu demoon ba commencé di ko màggal, ñenn si ñoom dem ba yegg ci di ko jaamu comme li nga xam te ni mooy seen yàlla. Bu ñu demee fee ci Allemagne nag, ci àll boo xam ni àll bu bari woon ay façon garab la, mu amoon aw xeet woo xam ni kat ñoom dañoo jël ak garab goo xam ni garab gu màgg la, di ko rafetal, di ko jaamu, di ko jox lépp lu ñu am, jàpp ni mooy seen yàlla, moo leen di jariñ waaye tam moo leen di lor. Xeet woowu noonu yemuñu woon ci jaamu li nga xam te ni moo di garab yooyu, waaye dañoo demoon ba di tuur deret, moo xam ay bayma, yegg sax ba ci di jël ay xale yu ndaw di leen rey, di ko joxe comme xurbaan, maanaam sacrifice wala tuur, ngir li nga xam moo di seen yàlla ji daal di leen di jéggal seen ay bàkkaar. Mu nekkoon pratique boo xam te ne lu siiwoon la ci ñoom te lu dagaloon la ngir mën a dundal seen yàlla jooju. Jamono jooju nag foofu ci Europe mu tombé woon ak ñi nga xam te ñoo di chrétiens yi doon amal campagne bu yaatu ngir woo nit ñi ñu dugg ci li nga xam mooy diine chrétien. Mu amoon jëwriñ nasaraan yu baree bari yoo xam dañoo tasaaroo woon fépp ci àdduna bi ngir woo nit ñi ñu dugg ci li nga xam mooy diine chrétien. Li commencé atum 720 jàpp 730 ci la kenn ci jëwriñ nasaraan yooyu daal di ñëw foofu ci Allemagne, ci xeet woo nga xam ni dañuy jaamu ay garab di tuur deret ngir seen yàlla jooju. Jëwriñ nasaraan jooju doon wéy tur li nga xam te ni moo di Bonifacius. Jëwriñ nasaraan boobu nga xam te ni moo di Bonifacius, bi mu ñëwee foofu ci Allemagne, précisément ci àll boobu nga xam ne ñoom dañuy jaamu lii di ay garab ak yu demee noonu, dafa yéemu loolu ci li nga xam moom la gis, mooy ay nit yoo xam ne dañuy jaamu garab. Waaye bés ba mu ñëwee mu tombé woon nag mu fekk leen ñu teg ab xale bu ndaw di ko waaj a ren ngir tuur deret, jox ko comme xurbaan, maanaam sacrifice wala tuur comme seen yàlla ji, ngir mu daal leen di baal seen i bàkkaar. Kii di Bonifacius nag daal leen di xamal ni kat lii lu bon la, waaye contre humanité la, nekkul lu baax lu doomu aadama war a def. Daal leen di woo ci diiney chrétien yi, gëmloo leen ni kat li nga xam moo di christianisme mooy diiney dëgg, diiney barke, waaye tamit diiney dund ak li nga xam te ni moo di bëggante. Mu daal di leen di waar, daal leen di xamal kan mooy Jésus Christ ak naka la bëggee loo xam te ne lu baax la pour l'humanité, naka la leen bëggee génn ci li nga xam moo di jaamu li di ay xërëm, garab ak li nga xam te ne moo di wàllum jant bi ak yu demee noonu. Ci noonu ci la ki nga xam moo di Bonifacius daal di dagg garab bi nga xam moo nekkoon foofu, waaye bi mu ko daggee dañoo seetlu ni kat dafa am benn gàncax boo xam ni commencé woon na di màgg foofu. Ci la leen xamal ni kat lii kat dafay màndargaal li nga xam te nii moo di bëggante gi war a am seen diggante. Bi mu ñibbee nag ci la xeet woowu commencé di màggal façon garab googu nga xam ne dafa nekkoon façon garab gi di sapin, mooy façon garab gi ngeen di gis nii. Waaye loolu yëpp taxul woon mu am benn relation ak lii di Noël, wala mu nekk loo xam dafay nekk symbole bi wane ni kat ñi ngi feete Noël wala yu demee noonu. Jamono di dox, ci atum 1841 foofu ci Grande-Bretagne ci la ki nga xam te moom la ñuy wax la reine Victoria, jëkkëram nekkoon Albert. Jëkkëram nekkoon koo xam dafa bëggoon façon garab googu te mooy li nga xam moo di sapin. Jëkkëram ji di prince Albert nag commencé saa su at mi di waaj a jeex ngir feete loolu, dafay jël li nga xam moo di façon garab googu muy sapin, daal di koy wërale fépp ci palais bi, daal di koy décorer ba mu rafet ngir mu nekk loo xam ni mooy mandargaal li muy def. Ci noonu nag ci la nit ñi foofu ci Grande-Bretagne daal di gis loolu, daal di jàpp ni kat lu normal la, ñu commencé di ko toppandoo. Waaye ba tey taxul woon mu nekk loo xam ni symbole la wala dafay tasaaroo fépp ci àdduna bi. Ginnaaw loolu benn allemand bu ñuy wax Martin Luther mooy njëkk a jël garab googu daal di koy décorer, defar ci ay biddiw ak ay tàkk-tàkk comme ni ngeen koy xamee léegi, daal di ko yóbbu fu bari ci àdduna bi di ko jaay. Ñu commencé di ko jël di ko def loo xam ne décoration la, mais pas pour symboliser li nga xam moo di Noël wala ngir feete feet gi di Noël. Waaye ginnaaw loolu ab diir ci la am ay migrants yoo xam te ne Allemagne lañ jóge dem Grande-Bretagne ak fi nga xam te ne moo di Amérique, jël garab googu noonu commencé di ko symboliser, di ko commercialiser, di ko jaay ak nit ñi. Ñu dem ba chaque Noël bu jotee wala feetu fin d'année bi, ñu commencé di ko tasaare fépp, di ko décorer li nga xam moo di seen place yi, seen kër yi, fépp ci place publique yi. Affaire bi nag commencé di am benn relation ak lii di feetu Noël. Ci commencement bi église yi dañ ko doon tere, daal di jàpp ni kat li nga xam moo di garab googu di sapin de Noël amul benn maanaam relation bu mu am ak fête gi di feetu Noël. Dañ koo tere woon carrément, koo xam da nga ko jël di ko utiliser ngir feete li di Noël. Ci foofu nag ci la lobby yi nga xam ne yëngu ci wàllum commerce duggee ci affaire bi, commercialiser ko ba chaque année ñëpp ay bëgg am ci garab yooyu ngir symboliser feetu li nga xam moo di Noël. Léegi nag naka la lobby yooyu noonu daal di utiliser fête gi, daal di koy exploiter, jëlee ko ci fête goo xam ni fête bu simple la boo xam ne dañ ci fàttaliku juddu Jésus Christ, amul benn relation ak ay cadeau Baba Noël wala Père Noël wala sax li nga xam mooy sapin de Noël, daal di koy indi ci fête goo xam ne adduna bi yëpp a koy feete, di ci def ay milliards chaque année. Li ñu war a xam mooy li ko commencé 17e siècle dafa am benn révolution bu mag bu am ci àdduna bi, te mooy la ñuy wax la révolution industrielle. Léegi nag doomu aadama yi, au lieu ñu utiliser seen ay loxo ngir defar benn affaire, dañu utiliser ay machine ngir defar ci lu gën a bari. Bu ñu daan defar ci benn bis benn produit, léegi benn bis bi mën nañ ci defar 100 produit. Waaye jamono jooju nit ñi doonuñu woon feete lu bari, daan jënd ay cadeau di feete, di yàq benn xaalis bi lu baree bari. À partir de 1930 nag, ginnaaw bi nga xam te ne entreprise bi di Coca-Cola réussir na benn marketing bu rëy, te mooy fexe na ba defar benn dessin boo xam ne Père Noël dafa yor li nga xam te ne moo di butéel Coca-Cola ngir publicité ko, affaire bi jàll lool. Ci noonu lobby yi mag yi nga xam ñoo ne ci àdduna bi di yëngatu ci wàllum commerce, nga xam ñoom lenn képp mooy lañ ñor, mooy nu may defee chiffre d'affaires. Ci lañ commencé nag di fexe ba yenn fête yi nga xam day am ci àdduna bi ñu mondialiser ko, fexe ba àdduna bi yëpp di ko feete, di ci def alal ju baree bari, moo xam Noël la wala Saint-Valentin wala Halloween ak yeneen fête.
Ci noonu nag ñu def ay propagande yu yaatu, ay campagne publicitaire, propagande yoo xam ni dafay xamal nit ñi ni kat fête gi di feetu Noël ñëpp a ko war a féete. Maanaam ci lañ créé benn, naa ko tuddee benn phénomène, te mooy branché wala nekk nandite. Mooy lan? Faaw ngay féete fête yi, di sol yére yooyu noonu, di jënd sapin de Noël, di jënd ay cadeau di ko jox sa ay am di jàmm wala xëy na ñi ngay bëggante la ak yu demee noonu. Alors que bu njëkk loolu amul woon, existé wul woon. Même fête gi di feetu Noël sax, loolu tax koon a jug ci daanu ci am. Et lobby yooyu noonu, liñ bëggoon dañ ko réussir, réussir total, maanaam réussir uñ ko ndànk, waaye dañoo dem ba mbir mi sax da leen ëpp ay loxo. Pour ñu comprendre naka lañ réussir coup boobu noonu ak naka lañ fexee ba àdduna bi yëpp dal ci pièce boobu, te mooy Noël, Saint-Valentin, Halloween, yeneen fête bu ñëwee kat ñëpp a ko war a féete. Tey fi ñu toll ci àdduna bi, lu ëpp 160 pays dañuy féete fête gi nga xam moo di feetu Noël officiellement, maanaam dañuy jël fête. Ci biir 160 pays yooyu noonu, 30 pays africains am na ci, maanaam ay pays yoo xam ne ñoom ñoo gën a pauvre ci àdduna bi, seen économie amul doole, waaye dañuy dépenser ay milliards at mu jot ci fête gi di feetu Noël. Tey ci àdduna bi, lu ëpp 2 milliards doomu aadama at mu jot dinañ branché, ci gàttal dinañ féete fête gi nga xam moo di feetu Noël. Ñoo xam ay jullit lañ, ay chrétien lañ, ay juif lañ, wala fu ñu mënti jógee ci àdduna bi, jàpp nañ ni farata la. Ak loo mënti doon, jàpp nga ni boo féetewul fête gi di li nga xam moo di feetu Noël, yow bokk ci àdduna bi. Par exemple, bu ñu jëlee réew mi ëpp doole tey ci àdduna bi ci wàllum économie, muy Amérique, dañuy gis ni at mu jot ci benn bés, muy le 25 décembre, dañ dépassé 3 milliards dollars ci fête gi, entre li nga xam te ni moo di sapin de Noël, muy garab googu noonu, ak cadeau yi ñu ciy def, ak festival yi ñu ciy amal ak yu demee noonu. Presque lu ëpp 1800 milliards francs CFA. Exemple, garab gi nga xam te ni moo di sapin de Noël, chaque année dañ ci jënd lu ëpp 25 millions ci ay garab, maanaam garab yoo xam dafay symboliser ni ñi ngi feete li nga xam te ni moo di feetu Noël. Te pour nga gën a comprendre di fête gi nekkul feetu diine wala fête goo xam ne dañ koy màggal di ko sellal, nañ xool réew mi nga xam ni moo dàq exploité, maanaam moo dàq business ci ginnaaw lii di fête gi, mooy Chine. Chine dafa nekk pays boo xam ne moom officiellement dañuy reconnaître lii di Noël, maanaam moom du ko feete, du jël fête, ñëpp ay continuer di liggéey, maanaam day mel ni dara xewul ci dëkk bi. Mais malgré loolu, Chine bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo dàq exploité fête gi nga xam te ni moo di feetu Noël. Par exemple, garab yi nga xam te ni moo di sapin de Noël, chaque année 80 % ci li àdduna bi di utiliser lépp Chine lay jóge. Par exemple, boo jëloon 100 garab yooyu noonu artificiel, maanaam garab yi nga xam dañu koy defar, nekkul garab original mais artificiel la, ci garab yooyu 100 yoo jël, 80 yëpp Chine lay jóge. Alors que foofu ci Chine, officiellement ñoom féete wuñ fête gi, bokkuñ ci diine ji, bokkuñ ak ñoom diine, bokkuñ ak ñoom li nga xam ne mooy ay valeur, waaye teewul ñu ngi business ci ginnaaw, parce que gis nañ ni kat feetu fin d'année ak feet yi ñëw yëpp, maanaam feet yi ngeen xam yëpp, ay chiffre d'affaires yi ñu ciy def duñ ko def benn yoon beneen période ci li nga xam te ni moo di année bi. Et malheureusement, li études yi feeñal mooy réew yi ci gën a mën a loru mooy réew yi nga xam ne mooy réew yu africain yi. Ndax lan? Ñoom seen économie amul doole, pauvreté bi dafaa bari lool, mais malgré loolu ñoo dàq feeti fête gi di feetu Noël, ndax amuñu ko, mais forcément dañ koy jënd. Malheureusement tey jullit ñi ñoo dàq feete sax li nga xam te ni moo di Noël chrétiens yi seen jëm bopp. Mais subhanallah, li ma yëm ba yëm mooy yéen saa salaam noonu la ko waxee mot par mot. Yéen saa salaam dafa waxoon ni kat la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran shibran. Subhanallah, le plus aimé sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Mu ni yéen sama xeet wi kat di ngeen dem ba jamono joo xam ni di ngeen topp ñi nga xam te ni ñoo leen jiitu woon ci niñ daan doxalee, feet yi ñu daan def ak yu bon ñu daan def, étranger yi, yeneen diine, di ngeen leen topp ci lépp ci niñ ko defee, shibran shibran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na feneen itam ni di ngeen topp tubaab yi ak étranger yi ba buñ duggoon ci xunt moo xam ne ab ñàngoor moo fa dugg wala benn bàyyim boo xam ne ñëpp ko ragal, di ngeen dugg ci biir xunt moom seen loxo ngir mën leen a topp ci li ñuy def. Subhanallah, xool leen sallallahu alayhi wasallam naka la melale woon suñu àll tey ak niñ fi ñu toll tey, situation jullit ñi. Mais est-ce que xam ngeen ni boo waxee benn ni ko joyeux Noël wala nga ni ko Merry Christmas, mi ngi mel ni nga ni ko maa ngi lay ndokkeel ci juddu ki nga xam te ni moo di Yàlla suñu borom, maanaam maa ngi lay ndokkeel ci juddu ki nga xam te moo di Jésus Christ, nga xam ni mooy suñu Yàlla, te Yàlla am na doom, maazallah. Kon tey vidéo bi loolu la woon, di sàkku ci ngeen abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, comme ça ñëpp mën cee jariñu. Fi amaanillah.